Moom Zarko dafa indaale woon paaka ci loolee. Donc mu nekk loo xamante ni vraiment dafa ñaaw ci suñu image sport, ba ministère des sports sax génne na benn communiqué di ñaawlu bu baax a baax jëf joojee nga xam ne mbër mi def na ko. Sa gis-gis ci lu ni mel?
Moom mooy, mais effectivement, mais balaa may dugg ci Zarko, d'ailleurs pour wàllum cautionnement bi, c'est normal bu nekkee Ndeye Saly Diop Dieng moom, code de procédure 40 bi mu ko permettre. Moom fonds force Covid 19 lañ koy toppee. Ismaïla Madior pareil, moom it su cautionné, xel xalaatul ñu ko fay bàyyi. Ba ñuy wax ne nag nañu xaar ba mu cautionné ñu bañ ko bàyyi, boobee nag jar na samp laaj ba xam ndax dañ koo soxla woon wala lan la. Mais ñoom ñaar ñëpp, code de procédure 40 permettre na leen ñu quand même ñu cautionné. Ñoom Sophie Gladima, képp koo xam ne ni rek haute cour de la justice bi mu ngi lay topp. Pour le cas de Zarko Rougui, xam nga maanaam yow dañ lay séntu ci benn côté, mais à chaque fois fa lañ lay gis moo nekk Zarko. Moo di Zarko depuis très longtemps, kàddu mu ne la ñuy teg ci ndoddam de violence, dafa bëri violence, nervi ak ñoom seen lu ne wax nañ ko. Moom tey daf koy dëggal. D'ailleurs sànq nii maa ngi gis ne ñëwaat na, def na benn vidéo di ne mu ngi ciy jéggalu, te it li mu def rafetluwu ko, mais dañ ko waroon sanctionner de telle manière ba nga xam ne nii wàllum jéggal bi sax dañ koy fàtte. Xam nga li gën a bon mooy dafa yàq crédibilité wu Sénégal bu ñu waxantee dëgg. Mais surtout yàq crédibilité ñi nga xam ne ni ñoo di mbër yi fay dem.
Waaw, MMA dafa am xaalis.
Ñi nga xam ne nii tey ñoom ñee nekk les jeunes yi nga xam ne nii ubbil nañ leen MMA bi, mu nekk Petit Lo, mu nekk, comment dirais-je, borom Dakar, Ada Fass pareil. Mais Bombardier dem na fa bëre te dara amu fa. Tapha Tine kooku daanaka li mu mel ci arène bi rek fa la wone ca MMA ba, mu di yar ak daanaka professionnalisme. Parce que man démb dama Eric Favre mu ne moom Zarko, xam nga Zarko dafa am contrat fii nii ba pare mu di.
Yéen tamit sérieux woo leen de.
En plus kanamu Zarko bi daa nuroog sama perruque bi, bàyyi leen li ngeen di def ba pare.
Xam nga moo nee na moog sa perruque bi benn lañ.
Ne loolu laa bëgg.
Waaye yow buur géwél, bu ñu déggee dinañu mere, waaye buur.
Ba
pare bi dafa réglé wul nag. Zarko daal man du génn ci loolu buy dem daal.
Bàyyi leen li ngeen di def ba pare. Tey maanaam man dama déglu Eric Favre ba mu commencé, mu ne Zarko moom dañoo waxoon ak moom parce que dafa am contrat moom ak fii nii Sénégal CNG contre moom ak d'ailleurs kii nii Sa Thiès. War a am combat bu mu bëree. Ñu ne ko ndax warut a bàyyi combat boobu ba pare muy soog a amaat contrat? Mu ne non, non, moom mën na ñëw kii nii bëri si. Ba mu ñëwee mu ne mënul, ba pare andiwaat yeneen ci ay coow, ba pare yemul foofu, laajaat reliquat wam. Donc man je pense que ne mbir mi daf ko préparé woon peut-être. Xam nga gis naa Boucher Ketchup aussi mu def ci liggéey bu am solo. Mu di dem plaider contre moom, mais man su ma bokkoon ña fa nekkoon du ma plaider contre moom. Moo def yëfi dofam, yëfi daanaka doo comprendre, yëfi mbërëm, parce que am na mbër yoo xam ne nitewuñu, te Zarko si la bokk.
Te MMA dafa am xaalis ndax.
Te tey dina yàqal ñu baree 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 bari. Dina Mais xaw ma xar fa sa doole nga fay yóbbu, sa doole nga fay yóbbu.
doo fay sëriñ, doo fay xar far. Staff bi doo jënd ay t-shirt, doo joxe añ, yow da ngay ñëw rek bëre.
Sa doole nga fay yóbbu, te dina yàqal ñu bëree bëree bëri. Xam nga MMA bi ñu bëri dañ ko doon def pour ay problèmes financiers, parce que tey lamb ji nii, c'est vrai, am na ñoo xam ne nii am nañ ay cachet. Je prends le cas de Petit Lo. Petit Lo am na cachet, mais est-ce que nekkul luñ koy fay MMA ba moo ëpp luñ koy fay arène nationale? Mais loolu aussi jar na xoolaat. Yeneen jeunes yi nga xam ne ni ñoom dañoo bëgg a dem foofee, mais di yëngatu ci MMA bi ba pare yëngatuwaat ci li nga xam ne ni moo di làmb bi. Zarko mën na leen a yàkkal, moo di mën nañu dem tey ba ne doo ku amati contrat ci CNG, du ñu nangu nga amaat contrat fa nga xam ne ni moo di ca MMA ba, soit nga jël bi, soit nga jël bee. Dafa am nit ñoo xam ne ni tey bu ñu demee ci yeneen réew ambassadeur lañ fa. Et Zarko, nga bëgg ko nga bañ ko, làmb bu Sénégal tekki na fi dara ba pare, donte réputation bu mu fi am baaxul, moo di un homme violent. Man maanaam violence bi nga xam ne ni à chaque fois Zarko buy dem moom lay àndal, loolu entourage bu bon moo koy def. Moo di tey boo gisee moom ni muy Ni muy comporté woo, mais entourage bu baaxul, parce que nit ñi li ñu wax et que Eric Favre ak ki fa nekkoon, l'autre, dama xamul sa nu mu tudd, moo di nee na moom adversaire am bi ak reculé na de trois pas, Zarko avancé waat de trois pas.
Boo gisee yow bu fekkee
Maanaam yow, voilà, même bu nekkee sax ne xoolal tey kooku noonu amoon na arme, kan mooy gaañu? Ñoom ñaan ñëppay gaañu. Nit ki aussi nekk ku baax, ne ko baal naa ko. Man su ma doon man du ma ko baal. Non mais gis nga, gis naa ci commentaire yi ñuy bind leen ne Sénégalais ñoo violent. Ñun violent wuñu, Zarko moo violent. Mënuñu koo seppi Sénégal nag, wutal ko nationalité beneen réew, donte sénégalais la. Ministre des sports te it, je pense que ne justice bi ñoom autosaisir nañ. Zarko dañ kaa war a, normal dañ kaa war a tëj, comme ça mu xam bu beneen yoonee lan la nit war a def, ndaxte li mu def nii moo di yàkkal na boppam de un. Teg si moom fii Sénégal sursis la fi nekkoon ci CNG, parce que CNG dafa andi woon xaw ma ay lan saw, xaw ma xar, xaw ma lan, xëpp ko journaliste yi, mu nekk sursis. Mu nekkee sursis, yow nga nekk sursis fii Sénégal, ñu ne déedéet, waaye ngay defaat yeneen yoo xam ne mën na yàkkal boppam, yàkkal aussi Ada Fass, yàkkal kii Sa Thiès. Parce que imaginez-vous bu ñu tëjee Zarko, Ada Fass du bëre, mais promoteur ba joxe xaalisam ba pare.
Ah ah ah.
Non mais li mu def dafa grave. En plus ñu ko fekkee ñoo ko wax ne mais agression la.
Am na ñu wax sax ne mën nañ ko ci
Agression la, parce que tey justice bu Sénégal dañoo war a autosaisir nañ d'ailleurs, parce que man mënuma comprendre yow nga nekk sama adversaire, yow déjà moom mu ngi koy éviter, ña fa nekk ñoo wax ma ngi koy éviter, arrière na trois pas, Zarko avancé waat. Mais loolu mooy kon kay yow intention bu ma amoon mooy ñëw pour gaañ la.
Arme blanche.
Xam nga loolu foutaise yooyu noonu si boppam la ñu war a bàyyi. Lenn de xam naa ko mu di Eric Favre wax na ci leneen, mu ne wàllum professionnalisme des lutteurs sénégalais dinañ ko xoolaat. Xoolal loolu noonu.
Ça veut dire
yàq na réputation am, yàqaale réputation ñeneen ñi. Non mais sérieux quand même, tout lépp lu ko dal rugi daf ko mérité moom Zarko, et j'espère que dinañ ko tëj.
Image baa ngi nii, gis nga, il est sérieusement amoché kii wu ivoirien bi, adversaire am bi.
Day wanewaat rek Rougui encore une fois que buñ koy wax, malheureusement nag dañuy foog ne dañ koy wax pour contre sport boobu noonu, mais lamb ji saa yu amee rek gis nga lii.
Violence.
Gis nga moom mooy am fii c'est stade arène nationale. Loolu la ñu yóbbu fële ne le mu nekk nag image Sénégal ba nga xamante dañ koy tëni. Maa ngi naan jarul tëj, maanaam waxuma luñ ko sanctionné de, mais nañ ko aj 5 ans. Buñ ko ajee 5 ans, saa yi mënul bëre, mënul bëre, amul combat. Bu boobaa dina.
Kaay ma wax la nag, gis nga, dagguma la sax, instant bi 5 minutes moo ñu dese, mais gis nga Zarko buñ ko ajoon tey, nga gis yenn promoteur de lutte yeeg association des lutteurs rek, ay kii nu mu tuddati, amateur de lutte ak dem def naan dañuy def délégation dem di ñaan njekk, te li mu def c'est très grave. Il faut le dire, c'est très grave.
Eric Favre quand même, fermeté bu mu waxee démb, sénégalais bu ko déglu li nga xam ne kii kaful fowul, parce que nee na moom même li Zarko def après dina def point d'interrogation ci professionnalisme des lutteurs sénégalais. Maanaam yow tey Lat Diop kii nii, maa ngi naan Lat Diop sax te Lat Diop du mbër, désolé. Sa Thiès tey dafa war a bëre, nekk jeune, nekk ci yoonam. Mais Zarko tey, wax ma rek Zarko kan moom ma ñaata 10 mbër nga mën a lim te doo ci teg turu Zarko? Doon na la muy doon ba pare, mais après yow nga nekk fii nii di def mbir yoo xam ne nee naa la réputation am, départ Zarko moo baaxul. Fii lañ ko nekk di ko jiñ ay nervi, di ko jiñ agresseur, di jiñ ne bu lambam amee ñi mu àndal dañuy agressé. Loolu yëpp ñu la koy jiñ. Nga mën a retenir, xam bu baax a baax sa entourage. Mais li mu def nii, man de sincèrement je suis sénégalaise comme lui, mais j'espère que dinañ ko
En tout cas
Waxtu wi, régie, préparé leen ma.